Ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande ki njëggal njot ci safara ñu ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi Tidiane TV, nuyuwaat nañ leen fii ci seen leader Tidiane TV. Ñu ñëwaat ci seen deuxième numéro émission Au cœur du Ramadan. Tey nag ñu invité bi ki nga xamante ne doomu daara la, waaye di tamit di sëriñu daara, di Haaji Yaya Ba. Yaya, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu waa Tidiane TV, di seen bi nga xamante ne ñu ngi koy safoo bu baax a baax a baax a baax. Ñaanal leen, yal na Yàlla kàttanal leen, te gën leen dëgëral. Di doon nuyu Baye Moussa, di la ziyaara bu baax a baax a baax, di nuyu xaas, di ko ziyaara moom it bu baax a baax, tabaarakallah. Ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alhaaji Yaya. Tey nag yow la ñu dalal sunu deuxième numéro émission Au cœur du Ramadan. Tey ñu bëggoon xam, Yaya, tey buñ la doon laaj njëriñu koor lan la, tey loo ñuy tontu?
Waaw kay Baye Moussa, ñoo ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci question bi nga xamante ne moom nga ñu tontu. Njëriñu koor bëri na lool. Tey mun naa ni tey buñ ko doon lim, duñ fa jugee. Buñ fa doon lim, fii la ñuy fanaan. Ndax koor baatam, baat bi rek njëriñ la. Koor muy Ramadan, baat bi rek njëriñ la.
Baat bi rek njëriñ la.
Ndax Ramadan, am na ay borom xam-xam ñu ne Ramadan dafay firi rahmatullah, mooy yërmande Yàlla. Waaw, te xam nga boo wooree ba nga am yërmande Yàlla, kon loolu bénéfice la, njëriñ la. Ñu ne Ramadan am na ñu koy woowee damaanullah, mooy kóolute bi Yàlla. Nga woor ba am ci kóolute bi Yàlla, ba am ci garantie, comme Cheikh Ahmad Tidiane lu ko maamam defaloon di Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba defal ko damaan. Kon koor tamit loolu am na ci. Boo wooree ba am ci damaan, loolu tamit njëriñ la. Kon boo wooree ba léegi mun nga cee am minnatullah, mooy mbaaxu Yàlla.
Mooy mbaaxu Yàlla.
Kon boo xoolee ñetti baat yi rek, bu ko nit amee ci weeru koor rek, am nga lépp, tënk na lépp. Ndax boo amee yërmande Yàlla mu nekk ci yow, nga woor ba am loolu, nga woor ba am mbaaxu Yàlla, nga woor ba am kaaraange Yàlla, am damaan. Kon lii ku ko am ci weeru koor rek, mën naa ne yow am nga lépp. Ndax nit amul lu gën yërmande, nit amul lu gën mbaax, nit amul lu gën garanti Yàlla, garanti la boppam. Kon weeru koor lii yëpp mu ngi ci biir. Te Yàlla wax na ci Alquranul Karim nii: baada audu billahi min alshaytan arrajim, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ne eexee yéen jullit ñi nga xamante ne dëggal ngeen Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kutiba, farataal nañ yéen, farataal nañu alaykum ci yéen. Lan lañ farataal ci yéen? Mooy weeru koor. Kon weeru koor farataal nañ ko bu yàgg. Kon kutiba, farataal nañu alaykum ci yéen, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme nuñ ko farataalee woon ñi nga xamante ne ñoo leen fi njëkkoon di ay yonent, di ay sahaaba. Nuñ ko farataalee woon ci ñoom, noonu rek lañ ko farataale ci yéen. Waaw, nuñ ko farataale ci ñoom, noonu rek lañ ko farataale ci yéen. Kon bu leen ci yokku dara, bu leen ci wàññi dara. Mu ne nag boo leen ko defee nag, la'allakum tattaquun, ndax ngeen mën cee am ragal Yàlla. Kon loolu njëriñ la.
Njëriñ la.
Kon nit boo wooree weeru koor gi yëpp, bu jeexee bala ngay xam ne sa weeru koor nangu na wala nanguwul, mu ne war nga cee am lenn seetlu ko, mooy lan? Nga am ci ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Lépp li nga doon def avant koor, bu weeru koor jotee, boo wooree weer bi yëpp, bu dee daano defatoo ko rek, xamal ni yow woor nga. Mais bu dee yaa ngi nekk ci say ñaawteef ba léegi bàyyiwoo ko, xamal ni kon nekkoo woon ci weeru koor gi, nekkoo ci woon, nekkoo woon ci koor gi, wante yaa ngi woon ci weer bi.
Yaa ngi woon ci
Kon nag la'allakum tattaqun, ragal Yàlla bi tamit, loolu yëpp itam ci lay tënku. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, incha Allah. Kon njëriñ yi moo ngi noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit waxoon na ni si hadis ne suumu tasixu. Waaw, mu ne woor leen ngir ngeen mën a am wér gi yaram.
Wér gi yaram.
Waaw, suumu.
Koor gi wér gi yaram la daal tamit ci nit.
Koor gi wér gi yaram la. Ndax di nga bëri nga gis nit kuy jàmbat, di jàmbat, di jàmbat, wante koor gi bu ñëwee da nga koy seetlu sax ci meer yi wala ci paa yi, naan li ma doon jàmbat lu ci gën a bëri yëguma ko.
Yëgu ko ba.
Kon loolu njëriñ la.
Njëriñ la kañ.
Te nee nañ boo wooree, bu ci njëkk mooy seytaane bi nga xamante ne daf la doon def loolu bon, dañ koy tënk.
Ah, kon koor gi daal mun nañ jàpp ne dañuy tënk seytaane.
Dañuy tënk seytaane.
Kon mun nañ jàpp ne aussi lu si waay def rek si sa nafsu bakkan nga ko defee.
Ci sa Nafsu bakkan nga ko defee. Ndax xadis bu wér la. Waaw, suffidatu shayatin, dañuy tënk seytaane yépp. Kon nag loolu tamit njëriñ la.
Njëriñ la.
Lu la doon teree julli, li nga xamante ne moo la doon teree woor, li nga xamante ne moo la doon teree def say jëf yu baax, loolu tënk nañ ko. Kon njëriñ la.
Njëriñ la.
Kon nag lan nga war a def mooy profité jaamu Yàlla. Wante nag Sénégal.
Te dégg naa yu tamit ñu ne weeru promotion la.
Weeru promotion la. Ndax weeru promotion yaa ngi koy xamee ci ñu ne la Alquran ci la wàcc. Kon loolu doy na promotion. Waaw, Yàlla wax na ci Alquran, baar audu billahi min alcheytan rajim, chahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kon loolu promotion la. Mu ne weer bii ngeen di dugg, boo doon xamoon njëriñam, boo doon xamoon ay mbaax yu mu làmboo, di ngeen ci profité bu baax a baax a baax. Ci lan? Ndax unzila fihi alquran, ci la ñu wàccee Alquran. Wante hudan linnaas, ñu def ko mu nekk njub ñeel nit ñi. Kon nag weeru koor ku ci nekk nga def ay yu baax, baax na lool, wante rawatina nag ngay jàng Alquranul karim. Loolu njëriñ la. Ndax nga nekk ci mbooloo ngeen di débat suba ba guddi, wala ngeen nekk ci benn salle ngeen di def seen jeu ci suba ba guddi, wala ngeen nekk di nelaw, di nelaw, di nelaw, ginnaaw bi ngeen xëddee ba heure ndogu ngeen door a yeewu. Comme nit ñi di ko waxee, xëdd tëdd yeewu ndogu.
Yeewu ndogu.
Kon nag loolu mun nga cee profité ci Alquranul karim.
Wallaay wallaay.
Ndax weer boobu nga xamante ne ci lañ wàccee Alquran, kon nag profité def ci lu baax ci wàllu jàng Alquranul karim. Kon nag weeru promotion la. Promotion boobu tamit ci biir weer bi am na ci benn guddi bu ci am, guddi googu moo gën 1000 weer. Kon xanaa promotion fa la yem. Am nga waa Orange ñoom dañ lay envoyé 100, ñu ne la 100 yi boo jëndee 100 di nga am 2000 wala nangam. Waa benn guddi bi nga xamante ne moo gën 1000 weer, yow nga sàgganee guddi googu, nga dem nga ne da ngay tëdd nelaw. Te nag dafa am li may wax, mooy weeru koor bu jotee dinañ tënk ay seytaane. Wante nag man dafa am benn question ba muy posé. Seytaane Sénégal dafa am ay seytaane yi nga xamante ne, nga baal ma, wante weeru koor rek la ñuy feeñ. Weeru koor.
Comme bu nu tënkee seytaane, mais teewul am na ñeneen ñi nga xamante ne yeneen seytaane yoo xamante ne weeru koor la ñuy feeñ.
Dañoo dëgër bopp de. Sénégal am na ay seytaane yu dëgër bopp. Xam naa foog sëriñ yu mag yi.
Comme ñu mel naan imam.
Ah, parce que man moom lu ci gën a bëri, bu dee yaa ngi seetaan plateau yi.
Ah, mooy plateau yi am si yenn grand télévision yooyu.
Parfois di nga gis Oustaz bu ñu invité mu wax lu ko neex. Kooku avancé wulul diine. Kooku dafay wax li nga xamante ne sax xale yi da leen di gën a yokk fit. Parce que yow mu ñu dañoo wax yow seytaane tënk nañ ko. Yow yaay sol sa baa romb ci tali bi. Wante Pa Moussa munoo dox fii ak marché bu bees géej waay nga ne da ngay gëmmu sa bët. Te dana la boo wooree say bët dafa war a woor. Wante nga gis ku woor 5 fan, 5 fan yi buy ñëw jàkka da nga yaakaar ne daa dem ci uude bi ñu ëw ko, day muuru ba daj. Wante boo dajeek moom ci tali bi mu sol lu bon.
Kon kooku koor gi amagul lu mu def si moom.
Deful ci moom dara.
Tey tamit ba am na benn question bu mu bëgg a posé, maanaam tey jii ñi nga xamante ne début koor gi ñoom da nga leen di gis ñu respecté koor, bu ñu demee ba woor 10 jours rek yolamaat bàyyi na bàyyi commencé bàyyi koor gi. Da nga koy gis ci jaaykatu añ yeeg ndékki yeeg yooyu noonu.
Tabaarakallah. Xam nga dafa am lu ñuy wax yéene. Yéene dafa am solo ci koor. Pa Moussa, même tey buñ la joxoon liggéey, bu dee liggéey buñ la jox dugoo woo ci ak yéene, du sori. Kon weeru koor neneen la, guddi gu njëkk gi danga cee war a dem ak yéene mu yóbbu la weeru koor gi yépp.
Weeru koor gi yëpp.
Yéene bu sell nag ak moo jafe fii nag, fii dañuy yéenentu. Wante boo yéenee dëgg-dëgg nga ne man dama fas yéene woor weeru koor gi te duma ci bàyyi dara, ni ko yonente bi santaane noonu laa koy doxalee, damay woor en tant que jullit ndax Yàlla moo ko farataal ci man, kon lépp lu koy yàq du ma ko def, dama koy daw. Kon nag dina am loo jomb. Kon doo commencé naan damay julli 5 fan arrêté.
Arrêté.
Sa yéene bi nga duggee moo sellul.
Moo sellul.
Wante bu selloon doo def 5 fan di def ay ñaawteef.
Di def ay ñaawteef.
Maanaam fii sax koor gi dama naan dañ ko def modd.
Da nga naan koor gi bu ñëwee ñëpp jël seen jàllaa ba sol ko.
Bëri na si nag.
Waaw, ñi jigéen ñi ay mël fa la ñuy def. Benn 10 jours, 15 jours.
Ne dañuy sellal.
Ne dañuy sellal. Sellal nag du ci weeru koor rek. Jullit ci boppam.
Lu nu Yàlla sant la daal.
Lu ñu Yàlla sant la. Dañoo war a sellal même su dul ci weeru koor. Waaw, da ngay dégg parfois ñu naan la dañuy dàkk koor. Yàlla andi la mbaax nga dàkk ko. Yow foo jëm, yow foo jëm, yow mi ko dàkk?
Doy na waar.
Weeru koor dafa nekk li nga xamante ne dañ cee war a profité, comme ni nga ko waxee. Dafa nekk weeru koor bi nga xamante ne Yàlla moo ko santaane te ñu war ko def. Te nekk na ci ay ngëneel. Bu weer bu jotee, nee nañ bunti aljanna juróom-ñetti bunti yëpp dinañ ko ubbi.
Dinañ ko ubbi.
Wante ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk woorkat yi dëgg nag, ñoom dañuy woor, woorantuwuñu. Dañoo am seen bunt bu leen di ubbul, buntu spécial.
Spécial.
Ñu koy wax Baabul Rayyaan. Waaw, Baabul Rayyaan, foofu woorkat yi rek ñoo fa am place, ñoom ñoo fay dugg. Yàlla nañu Yàlla dugal foofu ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin.
Barakallah.
Waa kay, jërëjëf Thierno Yaya. Tey ji mu mel ni am na lu Yàlla waxoon ci 10 fan yi njëkk ci koor gi. Loolu lan nga na si mën a indil?
10 fan yu njëkk yi, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni maghfira la, mooy njéggal. Waaw, 10 fan yu njëkk yi, yaakaar naa noonu la ko waxee woon, rahma, yërmande la.
Yërmande.
Waaw, 10 fan yu njëkk yi yërmande la. Yërmande tënk na lépp.
Yërmande kañ tënk na lépp.
Yërmande bu nekkee ci doomu aadama.
Xanaa yërmande boobu moo dem ba nga xamante ne tey bu koor gi teroo rek ni indi ay suukaru koor ne naa ko jox ay oustaz Yaya ak Console boobu.
Jërëjëf, yaa ngi dikk. Yaa ngi dëkk. Yërmande ndax weeru jàppalante la.
Waaw, weeru jàppalante la.
Weeru solidarité la. Da ngay gis ndax yërmande googu ñu ne 10 fan gu njëkk ji yërmande la. Nga gis nit ñi di organiser ay marmite du cœur, du joxe ay ndogu.
Du joxe ay ndogu.
Bu la ndogu fekkee ci yoon, nit ñi di la jox ay ndogu. Raxma la. Raxma boobu nag bu nekkee ci yow, doo war 5 fan lu ci des nga koy sàggane si jàkka yi, ndax yërmande bi dugg na la.
Dugg na la.
Kon nag loolu nag foog nga nekk workat dëgg dëgg dëgg. Te raxma bu nekkee ci doomu aadama, dina xam kan mooy doomu aadama, xam nu mu ko téyee. Raxma bu nekkee ci doomu aadama, dina xam nu muy nekkee diggante nit ak nit. Raxma bu nekkee ci doomu aadama, même tey nit ki bu ko Yàlla dénkoon soxna mu nekk ak moom, dina xam nu mu téyee soxna si. Ndax Yàlla gis nga fu muy wax ci aaya bale, fa jaala baynahum mawaddatan wa rahma. Gis nga. Kon mu ne diggante góor ak jigéen, man maa def seen diggante mbëggeel ak yërmande.
Ak yërmande.
Ndax góor bu dul yërëm rek du mën a yor jigéen. Te tey jaamu Yàlla loolu la war a mun a def ci yow. Te bu ñu fàtte nag Cheikh Seydi Hadji Malick am na lu mu waxoon ni aaxiru zaman yii dina rafle lool ci àdduna. Ba mu naan xubbun wa rahmun maadilun wa xayan sabrun wa zuhdun saxal qur'aan bis salami. Waaw, fàtte naa rajo bi nu mu ñëwee woon. Mu ne wante yii yëpp dafay nekk li nga xamante ne dafay manqué. Waaw, yumnun wa xubbun wa rahmun. Yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xayan sabrun wa zuhdun saxal qur'aan bis salami. Waaw, mu ne yërmande dina manqué.
Dina manqué.
Maandu dina manqué. Bëgg te Yàlla tax dina manqué. Ak yu demee noonu. Wante yërmande boobu daal ci 10 fan yu njëkk yi moom lay def ci doomu aadama. Wante ñu xam ni 10 fan yu njëkk yi yërmande la. Yërmande la.
Tey, Oustaz, maanaam tey yërmande boobu noonu bu fekkee mu ngi ko def si yow, Yàlla dogal ba koor gi jeex, est-ce que loolu gisoon ni war na mën a continuer am déet?
Incha Allah. Dafa war a mën a continuer. Ndax lu ma la wax sànq, ma ne gis nga lii lépp luy jaamu Yàlla dafa war a def njeexital ci doomu aadama. Lépp rek lu ñuy wax jaamu Yàlla dafa war a def njeexital ci doomu aadama. Ndax boo xoolee fële ci alquran ni ba Yàlla di wax ci aaya bale, inna salaata tanha anil faxshaa'i wal munkar. Waaw, mu ne julli ci boppam dafa war a def ay njeexital ci yow ba tey waratoo def ay ñaawteef, waratoo def li nga xamante ne Yàlla bëggu ko wala Yàlla du la ci gërëm. Julli bu nekkee ci yow dëgg, loolu lay def ci yow. Kon weeru koor benn weer la ci at bi. Julli nag,
julli moom at bi yëpp.
Julli moom at bi yëpp la. Léegi nag ba xam lu la mënul defar ci at, lu la mënul defar ci at ngay julli matin, midi, soir, te yow faxsha bi jógewul ci yow.
Munkar bi jógewul ci yow.
Xanaa kon boobu noonu julli bi moo nanguwut wala?
Julli bi moo dañuy julliwul, du nanguwul de. Dañoo julliwul.
Danoo julliwut daal.
Dañoo julliwul. Mais bu ñu julli woon normal, raxma bi day jiitu avant koor gi. Kon 10 fan yi.
Loo tuddee julli normal?
Julli normal, bu ci njëkk mooy nit ki balaa ngay julli nga sell. Balaa ngay julli nga sell. Te fii ñu bëri bëgg nañoo sell, wante est-ce que xam na nu ñuy sellale?
Nu ñuy sellale.
Bu ci njëkk mooy di nga gis ko am soxna ba am njaboot te xamul nu ñuy sangoo set.
Te xamoon na ni sangoo.
Nga gis ko am njaboot, jàpp sax bu baax mënu ko. Nga gis ko am njaboot, ndox manqué, xamul nu ñuy tiime. Nga gis ko am njaboot, xamul luy qabla, xamul luy baada salaam, xamul luy qabla salaam. Nga gis kilifa ci kër, xamul, mënul sax mën fatiha, fatiha bu mokk. Te fatiha boo ko mokkalul, sa julli mënul wér.
Sa julli mënu wér, wallaahi.
Ñaata boo defoon tey sa micro bi nga jaar fii, ngay laaj ay doomu aadama nañ la jàngal fatiha, di nga dégg beneen façon jàng fatiha. Fatiha Cameroun ngay dégg. Waaw, maa la ko wax. Ñu ko mën bëriwul. Di nga gis nit nag am ci moom yaakaar nangam nangam, wante wàllu diinam xamu ci dara.
Xamu ci dara.
Léegi loolu nag boo ko xamulee, foog nga nangoo delluwaat, nangoo gëstu.
Ñëw seeti waa daara ji ñu si mel ni yow, macha Allah.
Naw dem jàngi.
Dem jàngi.
Loolu nag boo ko defee, amaana boo jullee, julli bi bu nangoo mu ànd ak ragal Yàlla nag. Julli googu sax, yow julli rek, soo jullee rek ragal Yàlla nekk ci yow. Léegi nag bu ragal Yàlla gi nekkee ci yow dëgg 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 dëgg, raxma bi day ñëw toog. Léegi bu raxma bi toogee nag, nga xam nag 10 fan yi ñëw na. 10 fan yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na profité leen de, ndax yërmande Yàlla la. Waaw, Yàlla day yërëm ñëpp. Yërëm bi Yàlla lu mu ci jublu mooy ku ci góorgóorlu rek, Yàlla effacé la say bàkkaar, say ñaawteef yu gënoon rëy yi nga defoon, Yàlla jéggal la ko, dugal la aljanna ci baabul rayyaan. Da nga war a fexe ba raxasu ci fóot sa bopp ci 10 fan yi, ndax yërmande Yàlla la. Ba nga mel ni ku juddu tey, liir bu juddu tey, set wicc.
Set wecc, ndeysaan.
Wante ci 10 fan yooyu da nga ciy war a profité. Wante déedéet, parfois sax nga gis ñi nga xamante ne dañuy woor, wante ay mbaxal loolu dañ koy def. Modd bi nga xamante ne ñoom dañ koy bëgg. Nekk ay magum jéemu naan damay def mbaxal, pàccal ci limon, nga xaw ma tëmbal ci kaane. Loolu defuñu ko muy gàcce. Te loolu nag nit daf ko war a rus.
Da ko war a rus.
Bu baax a baax a baax a baax. Sénégal nag fii li fi nekk kenn du wax. Man mii de baaxaguma, bëgg naa baax nag, mais nag dañoo war a góorgóorlu. Waaw, man xam naa ne man baaxaguma, mais dañoo war a góorgóorlu du jéem baax.
Tey ji, Oustaz, maanaam da ngay gis ñi nga xamante ne tey ji, maanaam mun nañ ko waxee sax sunu mbokk jigéen yi, nga xamante ne léeg-léeg dañuy am ngàntal woor, waaye ñoom duñ ko nëbb, dañuy génn ci mbedd bi di lekk.
Gàcce mooy li ma la waxoon sànq. Xam nga sànq wax naa la ko, wax naa la Seydi Hadj Malick waxoon na yëpp dina rafle, gàcce ci la bokk.
Kon moo amatul daal. Kersa, kersa tamit amatul.
Yumrun wa hubbun wa rahmun maadirun wa hayan sabrun wa zuhdun sahal quran bisalami.
Yëpp a dem.
Lépp a dem. Te yonent bi salaay salaam nee nañ ba koy Xadija di gis, wante lu mu gisoon ci yonent bi salaay salaam, mu ne bu ci njëkk ragal Yàlla la. Ñu ne ko ak ban? Mu ne dafa dëddu woon àdduna. Ñu ne ko ak ban? Mu ne dafa tabe woon. Ñu ne ko ak ban? Mu ne ko bëri woon gàcce la. Yonent bi salaay salaam. Kon góor daa war a bëri gàcce, waxuma la ak jigéen. Góor laa wax de, dafa war a bëri gàcce, rawatina jigéen.
Rawatina jigéen.
Wante ñun léegi jigéen ñi ñoo ñu gën a ñame, ñoo ñu gën a woo bët. Maa ngi seytaan barki démb kii ñuy wax fay naara xaw ma, muy wax moom lu mu gën a rëccu muy muuraay boobu mu defoon, ne loolu la gën a rëccu. Maa ngi koy seetaan.
Muuraay.
Muuraay, nee na muuraay bu mu def loolu la gën a rëccu.
Te loolu lislaam moo ko sant.
Te lislaam moo ko sant, maa ko seetaan. Léegi loolu dafay influencer ñeneen. Ñooñu ñooñu bu ko seetaanee, am na ñi nga xamante ne ñoom buñ ko gisee, bu dee seen diine dëgërul wala dañ doon lii rek, mën nañ topp ñooñu.
Mën nañ topp ñooñu.
Kon loolu musiba la. Moo tax ma ne la Sénégal dafa bëri ay seytaane yi nga xamante ne dañ leen war a tënk. Waaw, loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Waa kay, jërëjëf Oustaz, ñu am mbégte bu baax a baax tey. Oustaz, bu nuy lay laaj yan mooy yàq koor, lan la, yan lan faral di yàq koor?
Waaw. Tabaarakallah, bëri na li nga xamante ne moom mooy yàq koor. Bu ci njëkk mooy ñu ne Alpha mi tey ab célibataire bu ñor xomb la, sama xarit la.
Wante tëju na ci néegam, moo xam lu muy def foofu, nekk ak boppam ba bànneexu. Waaw, am na ñu koy def. Léegi ñuy foowee seen bopp dafa bëri lool. Loolu ku ko def ci weeru koor nga tey ko.
Luy Tubaab di wax masturbation quoi.
Masturbation. Ñu koy def dafa bëri lool. Ku ko def ci weeru koor, xam nga loolu yaa ko tey.
Yaa ko tey kañ.
Kooku doo fay dong, da ngay fay ba pare def kafaara.
Mooy kafaara?
Kafaara mooy da ngay woor 2 weer yu tegloo, doo ci noppalu benn fan, ginnaaw bi nga fayee benn fan bi ba noppi.
Ginnaaw ba nga fayee benn fan ba pare nga teglewaat 2 weer.
nga tegaat ci 2 weer. Su dee mënuloo ko, sa wér-gi-yaram mayu la ko, wala da ngaa loof, nee nañ nga génnee 60 kilo ceeb, wala nga leel 60 miskin, ku nekk nga jox ko 1000 francs. Noonu lañ ko mën a misaalee. Am na ci ay borom xam-xam ñoom ci wàllu lekk gi lañ wax. Ñu ne wàllu lekk gi mooy nit ki moom fu muy nekk, wala nit ki nga xamante ne moom dëkk bu nga xamante ne moom fu muy dund. Bu dee ñoom mbokk lañu gën a mën a dundee, na génnee mbokk.
Nga génn mbokk.
Bu dee ñoom ceeb lañu gën a mën a dundee, na génnee ceeb. Bu dee ñebbe lañu gën a mën a dundee, na génnee ñebbe.
Ñebbe.
Waa nag nee nañ tàbbal 60 miskin, miskin bu nekk nga seddal xolom, moo ëpp yiw foofu ak nga jël 60 benn miskin nga tàbbal ci xolam mbégte.
Moo ëpp yiw.
Kon kafaara boobu loolu la.
Loolu la quoi.
Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Wala ki nga xamante ne dafa am soxna ci bëccëgu weeru koor mu ànd ak moom,
Parce que
fekk moo ko tey, kooku tamit kafaara daf koy war.
Ah, kafaara da koy war.
Waaw, bu dee nag moom da doon kaf ak moom rek ba Yàlla def mu am ci bànneex gu ndaw, lu ñuy wax masi yu génn ci moom, wante bokkul ak mani yu. Waaw, mani yu nag nee nañ huwal maaul xaarij inda saxwati sukra, moo fa nekk ndox bi nga xamante ne dafay génn ci bànneex gu ndaw. Waaw, ku ci mel ni Souleymane, kenn ku jigéen romb rek mu gis ko rek bànneexu ci moom, mu sentir ne am na lu tooy ci tubayam, wante du mani yu.
Am na lu tooy ci
Kooku xam nga du sangu set, wante nag dafay fay bis boobu rek. Amul woon intention boobu, wante am na lu génn ci moom.
Ah, boobu maanaam jouru kooram boobu moom yàqu na moom.
Waaw, yàqu na, dafay fay. Bis boobu da koy fay, mais du dog de, dafay continuer koor gi.
Ah, da koy fay. Day continuer koor bu koor gi jeexee mu fay benn
Wante après dafay fay dafay fay bis bi. Ah, mu ne aw nadarin, waaw, mooy li ma wax léegi, ngay xool leen rek, aw xayrihi, yaa xam da nga xool jigéen nii, wala yaa xam ci sa portable nga ko xool. Léegi ñu si gën a bëri xooluñu sax jigéen ba bànneexu, ci seen portable lañ yor di ci bànneexu. Nga def ko fii nahaari Ramadan, nga def ko ci bëccëgu Ramadan, loolu tamit sa weeru koor dafay daal di yàq. Bu dee nag mutaamidan, yaa ko tey, te wala jahlin, réerewoo li ngay def, xam nga ne li ngay def teguloo ko fenn, mu ne fa alayhi alqada, da ngay daal di fay bis boobu noonu, wal kafaaratu, nga def kafaar. Waaw, kafaar moom wax naa ko léegi, wal kafaaratu fi dalika kullihi it'aamu 60 miskinan bi muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Waaw, lépp lépp tamit bokk na tamit ci luy yàq koor. Wa ma wasala min gayri lfami ila alxalqi min uznin aw anfin aw naxwi dalik walaw kaana buxuuran, li moom jigéen ñee ko moom, dafay daal di yàq koor. Wante yii yëpp du war nga def kafaara, wante da ngay fay bis bi rek. Mooy lan? Lépp li nga xamante ne dafay jaare ci sa bakkan, wala mu jaare ci say nopp, wala mu jaare ci sa gémmiñ. Tant xale ndeysaan dañ doon dàkk géej dem géej, dañ doon dàkk koor dem géej, Dem nuuru, ndox mi dugg fii, dugg fii, dugg fii.
Dem géej.
Mais bu dee mag moo ko def, sa koor yàqu na.
Sa koor day yàqu.
Sa koor day yàqu.
Boo feebaree nag nga dem pikiiru.
Waaw, pikiir nag bokkul ak butel. Pikiir yàqul koor. Lu yàq koor mooy def butel. Waaw, butel moom day yàq koor.
Sampal la butéel.
Sampal la butel.
Ndax si dugg ndax
parce que loolu dafay remplacer lekk. Waaw, kon lépp li nga xamante ne dafay jaare ci gémmiñ, wala muy jaare ci bakkan, wala muy jaare ci nopp, loolu tamit dafay yàq koor. Walaw kaana bu xuuran, mu ne donte na cuuraay la wala parfum.
Tamit day yàq koor.
Nga gis jigéen nekk fi naan waaw, man de damaa jonge, 18 heures jot na, léegi ndog bi jot, xaaral ma taaj ndog bi, nga boole ko cuuraay gu bëri. Sa jëkkër nooy cuuraay gi yëpp ba àggee nga sentir ko fii, sa koor yàqu na.
Ah, boo ko sentiree daal, mais boo ko sentiru nag?
Bu dee tuuti la, bëriwul, yàqul dara, wante bàyyi ko nag moo gën.
Moo gën quoi.
Waaw, dañ ko sib ci bëccëgu weeru koor. Wa illaa nga ne damay dem programme, ma tuuroo parfum bu bëri pour ñu xam ne ñëw naa. Parfum bi boo demee ba sentir ko sa put, Loolu tamit dafay daal di yàq koor.
Ba sentir ko sa put.
Kon yii yëpp dafa bokk ci li nga xamante ne dafay yàq koor, incha Allah. Wala tarkul jimaa, nga bàyyi rapport ci bëccëgu weeru koor, waxoon naa ko sànq. Wal akl wa shurb, wala ngay lekk wala ngay naan. Fii ngay dox ci kaw tali bi nga gis ponkalum jëmm yor banaanam di lekk, rusu si dara. Waaw, kon yii yëpp boo ko defee ci weeru koor, bu dee nag tayuloo ko, parfois mën nga jékki-jékki rek yor leen ne bàyyi woo ci xel, nga yor tàndarma wala nangam nga def sa gémmiñ, amoon intention lekk ko.
Maanaam juubu quoi.
Waaw, da ngaa juum, tayuloo ko. Kooku lan moo ko war? Bu dee ca mazhab imam Malik la, kooku dafay daal di fay bis boobu rek, kafaara waru ko ndax dafa juum. Wante bu doon yaa ko tey, 17 heures daa jot rek, Pa Moussa, nga ne allahumma laka sumtu, nga jël tàndarma bi rek def sa gémmiñ, da ngay fay bis boobu daal di def kafaara.
Daal di def kafaara.
Kon yooyu yëpp dafa nekk yi nga xamante ne dafay daal di yàq koor, incha Allahu rabbi. Yii daal laa amoon ci yi nga xamante ne moom laa la doon baaxee.
Ah, macha Allah, macha Allah. Al oustaz Yaya.
Barakallah.
Waxtaan bi am na solo si ñun la invité sunu deuxième numéro émission Au cœur du Ramadan. Tey ban dénkaane ngay am à travers société bi lu jëm si wàllum koor gi bala ñoo tëj émission bi?
Waaw, dénkaane bi mooy def day mooy nañu góorgóorluwaat ci jàkka yi. Du weeru koor rek. Waaw, jàkka yëpp baare nañ leen jamono ji may wax yi. Oto yi buñ ñëwee, bu dee jàkk bu nekk ci kaw tali la, du am fu mu jàll. Weeru koor gi, waxuma ba mu jeex de, boo amee 10 fan, yow xam nga ci dara, day wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Pour lan loolu? Te nag diine buñ ko waxee, xale moo tax ñu koy wax. Diine du pour mag, ndax mag nekkul ci waxin la nag, ndax mag dafa nekk ci diine ba màgget ci ba bejjaaw ci. Kon kooku def na lu mu waroon def yépp ci digganteem ak Yàlla, ñu am ci njort gu rafet. Wante yow mi xale, fexeel def ni mag ñi def, fexeel def ni paa yi def. Boo seetloo léegi jàkka yi, mag ñi fa doon nekk ba léegi rek ñoo fay nekk, xale yi léegi ñokkatuñ fa. Keroog damaa toog ma ne asalaatu xayru minan nawm bu ñuy wax ci koor gi, gaa yi di xëdd, bu ñu sàgganawul tuuti ay at tuuti du ñu gis ko koy defati. Waaw, ndax nelaw yi ëpp nañu doole, mag ñi lu ñu mënoon mënatuñ ko. Ay andi problème noddu 4 heures du matin, ay at tuuti est-ce que dinañ ko gisati? Mag ñi ñooñu ëpp pas-pas.
Daa mel ni nag mu ngi wàññeeku nag.
Bu dee ci côté diine gi la, ñooñu ëpp pas-pas. Bu dee ci côté tariqa la, ñooñu ëpp pas-pas. Mag ñi nga doon gis ci mbalaan jàkka ji ba léegi ñoom rek ngay gis. Boo demee mbalaan ba léegi, xale yi nga fay fekk bëriwul.
Yu néew la daal.
Yu néew la. Mais mag ñi nga gis ko am 94 ans di toog ci mbalaan, nga gis ko am 94 ans di nodd premier nodd. Ñun xale yi loolu defatuñ ko. Kon nag ak lépp lu ñu mën a def, defar suñu àdduna baax na, comme lu Yàlla waxoon, wa ahsin kama ahsana Allah, waaw, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Waaw, mu ne cër bi nga am ci àdduna bu ko fàtte, Dox ko, nga xam ne yow da nga war a liggéey sa àdduna, war nga am kër, war nga am compte bancaire, war nga am soxna, war nga am lépp, macha Allah.
Bu ko fàtte.
Wante nag bul fàtte sa diggante ak Yàlla, mooy néegu Yàlla bi nga xamante ne war nga cee nekk di wéetal Yàlla. Sa diggante ak Yàlla, jaamu Yàlla bi nga war a def nga def ko. Wante dama gis ni léegi da nga xaw a négliger ci côté diine gi ak ci kàddu yu ñaaw, kàddu yu ñaaw. Dañuy jékki-jékki rek.
Tey jii nga woor di wax kàddu yu ñaaw, loolu yàqul koor de wala?
Loolu yàqul koor, wante jekkul de.
Ndax rafetul.
Xam nga tey ñu ne fii néegu Yàlla la, kenn ñëw ci néegu Yàlla bi rek saaga, est-ce que dinañ wax kii nekkatul jullit? Ah, kenn du la ko wax. Wante def nga li nga xamante ne bokkul ci aadaabul masjid, bokkul ci teggunu jàkk.
Teggunu jàkk.
Loolu reewante dëgg la. Wante woor mooy li ma la waxoon sànq, yéene bi sellul. Yaa ngi nekk ci weeru koor ngay wax ay kàddu yu ñaaw Wala ngay saaga.
Kàddu yu ñaaw.
Fàtte nga ci weeru koor nga nekk. Boo xamoon ci weeru koor nga nekk, boo xamoon ci weeru promotion nga nekk, saaga moom wala di wax lu ñaaw sax dafa baaxul sax lu dul ci weeru koor, ndax kalaamul xabiix moom baaxul rek, mooy wax ju ñaaw.
Wax ju ñaaw.
Te léegi moom loolu rek moo fi bëri, wax ju ñaaw. TikTok bi boo fa duggee, wax ju ñaaw. Boo demee ci YouTube bi, wax ju ñaaw. Soo bëgg so léegi moom soo bañee dégg wax ju ñaaw, bul dugg ci TikTok, bul dugg ci YouTube. Moom rek nga fay fekk weerante yàkkante, weerante yàkkante. Moo nekk ci daayira yi, moo nekk ci association yi, moo nekk ci jàkka yi, moo nekk ci grand place yi, moo nekk ci daara yi. Loolu nag moom dafa nekk feebar bi nga xamante ne dafa dikk su ñun. Loolu nag bu la dalee, dafa am li nga xamante ni nit ki moom la war a gën a bëril boppam te mu koy def. Dama la waxoon sànq, Benn médicament moo am.
Muy ban?
Te moom mooy faj doomu aadama. Leneen loo wax ay médicament mun nañ sabablu rek, wante Yàlla bu ma waxee wa yunazzilu min alquran maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, mu ne man maa wàccee alquran bu nekk seen médicament bi nga xamante ne amul fenn fooy dem ba gis ko.
Ba gis ko.
Duñ ko bind pharmacie, amul benn hôpital booy dem ba ñu jox la ko. Mënuñu ko def scanner ba ñu gis ko, kenn du ko def rajo ba ñu gis ko. Yàlla rek moo koy def ci doomu aadama, mu nekk ci yow, Yàlla def ko ci say dënd, wala nga góorgóorlu boog nga bëgg ko mu nekk ci say dënd, wala ngay bëri di ko déglu, mooy alquran. Alquran boobu nag bu nekkee ci yow, di nga jomb def lu bëri, di nga jomb def lu bëri. Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def si ñun nag.
Allahumma amiin.
Bu nekkee ci yow nag laa wax. Mun nga jàng alquran te nekkul ci yow.
Te nekkul si yow.
Mun nga jàng alquran te nekkul ci yow. Mun nga jàng alquran tuuti wàcce woo, mu nekk ci yow, ndax moom ngay doxee di ko jëfe. Yàlla na ko Yàlla def si ñun ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waa kay, jërëjëf Thierno Yaya.
Barakallah.
Tey sa kàddu gu mujj.
Kàddu gu mujj gi rek mooy di leen sant yéen waa Tidiane TV, di la sant yow Baye Moussa, di sant Thierno Alpha, di sant Souleymane, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Seen bi nag yàlla na ko Yàlla yóbbu ba ci kanama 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 kanam. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Te di wax bonne volonté yi nag nañuy jàpp ci seen bi, ndax nag moom mooy suñu seen.
Incha Allah.
Rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk autorité yu nekk ci Yëmbal, ñoo ngi fii ci centre Amadou Hott, fii leen defee émission bi. Ñoo ngi ko ci woo na ñëw jàpp ci bu baax a baax. Di woo ñoom Haas Mourou Mbène, ñoom Samba Sow, gaay yëpp na ñëw jàpp ci seen bi, ndax moom mooy suñu seen. Ndax bu demee ci kanam rek, ñun ñëpp ñu dem ci kanam. Kon Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen bàyyiloo xel itam suñu bisu góor gi, mooy ziyaara Thierno Abdoul Karim Ba.
Gisoon naa affiche bi.
Di le 9, alpha mi moom xam na ci dara. Incha Allah ñoo ngi koy waajaale bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Di ñaan jàmm ak sutura.
Incha Allah.
Le 16 bi itam, le 16 bi mars bi.
Le 16 mars.
Daara ji dañuy def journée bi nga xamante ne dañ ciy jàng alquran, mooy dimanche bi di ñëw bu delsee.
Dimanche bi di ñëw bu si topp.
Waaw, ñu ngi koy def fii ci centre bi.
Incha Allah.
Ci suuf fii, incha Allah, ci salle bi. Yéen tamit yéen a koy def direct, ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax.
Incha Allah.
Yal na Yàlla def jàmm te def sutura ci barke yonte Yàlla Muhammad. Yal na Yàlla nangul ñu suñu koor. Ramadan mubarak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, macha Allah, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci Yaya, Thierno Yaya mi ñu dalaloon sunu deuxième numéro. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi leen di jox dig daje vendredi prochain, incha Allah rabi, ak beneen oustaz wala beneen imam fi seen émission Au cœur du Ramadan, fii seen Tidiane TV, la voix de la Tidiane. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.